Varié moment bu nekk ak ni muy tudd. Ñu jékki-jékki ne la mooy kan. Loolu question la boo xam ne nii dafa lim rëm lim ëmb daa bari. Tey bu ñu jékki-jékki ne la kan mooy Sëñ Tuubaa, nga mën nu koo màndargaalal.
Boo ma ko laajee ci wàll, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ndeysaan, bëgg naa lool, sama xol sedd guy. Maa ngi nuyu bokki taalibe yëpp, bokki téléspectateurs yi fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak biti réew mi. Di ziyaare Cheikh Mouhamadul Mountakha mi Yàlla dénk jamono ji, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, te lépp lu mu sembal Sëñ Tuubaa mu yeggale ko na mu ko bëggee, ànd ko rakkam yu baax yi ak murid saadi xam yi ak ku dib jullit. Noo ngi nuyu bu baax jëwriñu kër gi ñu tekk nekk tey, muy daara Sëñ Tuubaa ji, di daara Hizbut Tarqiyyah, di Sëriñ Yuusu Jóob, di ko ñaanal Yàlla sun borom risaalatu bi nga xam ne moom la nangoo ci Sëriñ Atuman Jóob, Atu Jaañ, jàmbaar ji, murid saadix ba. Yàlla na sun borom dolli yeesal ay leeram te taas ñu ci barkeem.
Amiin.
Te liggéey bii moom Sëñ Yuusu mi mu am ci loo xam ni fa ay xel maqis lay doon. Bu kawe njortam. Te rafet nañ ci njort bu baax a baax. Ndax moom kat sëriñ be ko imposé boppam, tànnal ko boppam, joxoñ ko mbooloo mi. Loolu itam daana dal ba tàyyi ku def ni mu def mu yàgg toppe te fakkatuloo ki sa kanam. Di ñaan ci daraje Sëñ Tuubaa liggéey bi itam Yàlla na ci am ndam. Di ziyaare bu baax a baax a baax Sëriñ Hamsatu Mbàkke Asadul Xadim mi nga xam ni bi sëñ bi yëkkatee liggéey bi moo teg ci kanamam, ku ne xam na ni jox na xale ga ka ko yettoon, ndox moom dafa jóg rek féete xasida yi, di ko jàng, di ko mokkal, di ko bind ci loxoom. Lum ci mas a xam ci lu baax it yaatal na ko. Waaye Sëriñ Souhaïbou mooy baaxam, mooy baayam. Ku ne xam na ni kooku du nëbb njariñ. Ba Sëñ Tuubaa fekk ko ci xasida yi, baayam yu baax yim jamonoonteel yépp itam joxoon ko boobu cër, joxoon ko wàccuwaay. Ñu ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa bis bi Yàlla na ci dollee am ndam.
Amiin.
Noo ngi leen di nuyu bu baax, yéen ñi ma bokkal jataay bi, kenn ku ci nekk. Déglu woon ko gënal ma fuuf di wax mu di ma déglu. Nuy ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa nun ñi ñëpp, jataay bii nu fi am nu mën a toll, Yàlla na ci jariñu, jariñe ci.
Amiin.
Ci barke Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Da nga maa laaj ni ma kan mooy Sëñ Tuubaa. Bu fekkee dama lay tontoo ni nga ma laaje ci làkk wolof fii nga ma ko laaj, dama naan Sëñ Tuubaa mooy bu jafee.
Bu jafee.
Waaw, bu jafee rek mooy Sëñ Tuubaa. Bu ñu demee ba pexe pexe amatul, xamatoo foo jëm, bu jafee rek Sëñ Tuubaa mooy bu jafee. Mooy bu jafee, bu jafee rek mooy Sëñ Tuubaa. Waaw, loolu mooy aw turam ci wolof, bu jafee. Boo xamatul loo foo ne, xamatoo foo jëm, gàcce dëgmal la, mbaa jafe-jafe, mbaa naqar, mbaa mbopp ubbu, bu jafee daal mooy Sëñ Tuubaa, mooy bu jafee.
Saa yu ne kët na jon rek moom.
Mooy, waaw, mooy bu jafee rek. Waaye nag dafa waxoon moom ni Mbàkke Juuf, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko mënee sumaa xam ni ko képp koo xam ni ki yaa ngi may wut a xam min tarixil askiyati, ci yoonu xiyaas, fa huwa acalu naasi bihi, kookee mooy ki ma gën a yéene ci bindee, réere ci bindee fi. Mbàkke Juuf, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko keroog bi jant bi jëkkee tenk ci penku bi jëm ci sow bi ba tey bii, ku ma mës a wut a xam yaa ma jëkk gën a réere, nekkuma ciy feggu. Lees mën a xam ci man mooy jaamu Yàlla laa boo xam ne bi moom a méngool boppam, di abdun lillahi wa qadimun li rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Muy jëm joo xam ni boo xoolee ba mu feeñee ba biñ ko noppee gis, li mu fi wax ak li mu fi def ak fi mu fi dem ak li mu fi bind ak li mu fi defar, loolu xajul ci doomu aadama, xajul ci dundu doomu aadama. Yonent yi fi amoon 3000 at mbaa 1000 at ak nangam defuñu fi lu toll noonu. Ama charan la feeñ ca Mbàkke Bawol, ca wetu gaar ba. Sëñ Mat Lamin Jóob nee na ab jàllekat la, moo tax ci jàllukaay ba la feeñee. Lépp luñ di amit ci ay bokk mu am ko, ñu xam kuy ndeyam ci zaahir, xam baayam, xam ay bokkam, mu baax yi bokk lool. Néeg bi mu feeñ itam lu baax yàgg fee feeñ, kilifa yàgg fee feeñ. Ay maamam ci wàllu ndeyam ak ci wàllu baayam ñëpp di ay tànneef, di ay sang. Mu feeñ, ba mu feeñee rek la gën ñëpp, jaaxal ñëpp. Léppam di kéemaan. Kulliyati mu'jizatun taqarat wa xayrul xayratin ladayka duxirat.
Mu am feek baayam 30 at, ndeyam moom daanaka 10 at yu manqué tuuti wala yu teg tuuti rek la fi am ak moom. Soxna Jaaratulaahi mu teel a dem, waaye mosu koo fàtte mukk. Ñëppay tuufu ci moom, waaye moom muy bark, moom mooy yéem soxna si, naw ko lool, fonk ko lool, gërëm ko lool. Ndax liggéey bi nga xam ne liggéeyal na ko ko ci yiir ko ak aar ko ak taxawu ko ba ko kenn xamagul, ba mu të làmmiñ të cat. Ndeyam dem ci at yu néew, waaye lu mu war a def, def na ko. Def na lépp lu góor gu baax di def moom soxna Jaara, defal ko Yàlla ba am ngërëmal Yàlla, tudd Jaaratul Ilaahi. Lu jigéen ju baax yi def, mu def ko, muy dem kër ak sonal borom këram ak jaamu Yàlla ba am lu baax. Kooku mooy ndeyam. Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali mii di baayam, di koo xam ne kii Cheikh Mouhamadul Bachir, bàyyi Sëriñ Muntaxa mi nee na: kaana aaliman faqihan nabilan yartadihi muslimuna imaman wa yuhibbuhu al umaraau wal muluku lima taxaqahu min ilmihi wa waraihi. Sëñ Mor Anta Sali moo mat kilifa. Boo xoolee doomam jii di sëñ Tuubaa ak magam jii di borom saam ak rakkam yi mu am, la ko tàmbalee ci sëñ ga Seex Ibra Faati mi mag ci ay rakkam ba ci sëñ Masamba, kenn ku sew newu ci, benn gose newu ci. Dajeeg sëñ Tuubaa rek a tax ñu mën a am kilifa, waaye kenn ku nekk attan nga jamono. Mu feeñ ci diggante boobu, ñii di ay bokkam dar ko, te noonu bokkam yi ci min jihati abihi ni la bokkam yi kal jihati walidatihi, bokkam yi nga xam ne ci wetu ndeyam tam noonu la ñu mel. Muy ku mel ni ñaari sëñ Mbakke yi ak sa ñaari sëñ Masamba Faati yeeg sëñ Masamba Kanni yeeg sëñ Mbakke Buso mu mag maag sëñ Seexu Buso, ñooñi nga xam ni sëñ Buso ba nijaayam ku mu jur nga xam ni waliyu kaamil la. Ñooñi di bokki sëñ Tuubaa, mu feeñ foofu, feeñ rek yàgg gën rek, yàgg am yaakaar rek, ñëpp yaakaar ko. Mu feeñ ci diggante bokkam yooyu ba am 30 at nekk ak baayam, dégg ko lool, jubóog moom lool, dégg moom, dégg bokkam yëpp, mësees koo defee rek mel na mbokk. Musa geesu àddina benn yoon ba am 30 at sos yoonu murit ci jëmm joo xam ne ji borom der bu ñuul nga feeñe ci réew mu ajam, te ñu xam nit ku ñuul mooy lan. Léegi la nit ku ñuul ñemee nit ku weex, waaye amut woon. Nit ku ñuul mus sa am culture particulière, mus sa am identité particulière boo xam ne bii lu mu mës a dugg rek di ko wut moom nit ku ñuul. Xasuma sama bopp, waaye loolu moo nu dal. Lu nu mës a dugg rek di ko wut, bala noo am loola ñàkk suñu bopp noppi door koo am. Dañuy jaawale xam-xam bi ñuy wut ci naar yi ak naar bi ci boppam, di jaawale xam-xam bi ñuy wut ci tubaab bi ak tubaab bi ci boppam. Loolu moo tax bari na nit ku ñuul koo xam ne kii ba mu jàngee tubaab rek ba dégg tubaab, mën a denc tubaab, keroog lu tubbi doonub yéefar. Te lii may wax, ko xool histoire da nga ko xam bu baax. Sëñ Tuubaa tax nu mel nii nu mel, ku nu gis teg nu barab. Moo tax nu am sunu bopp, am sunu culture, am sunu identité, doon ay jullit te duñ doon ab naar, duñ doon ab dara lu dul ab sénégalais typique. Loolu sëñ Tuubaa tax nu am ko. Ci 40 atam mu sos yoonu, 30 at mu sos yoonu murit ci réew mii. Lu ne feeñ fi, ku baax ku ne fi nag, ku baax ku ne jaar suba Yàlla, waaye mu gën ñëpp rek. Moo tax Seex Ibra Faal da koo mas a joxoñ ni ko: "Sëñ Bamba, jërëjëf, yow de rusloo woo ma, joxoo ñu ma la ba ñëpp seen sama joxoñ bi man la yow a ñuy dox di dox ba yàgg muy keneen, ba ma la ne yow ba tey rek, bis boo xëyee rek muy gën a doon yow, ba tey jii rek tey la gën a doon moom." Kooku mooy Cheikh Ahmadul Khadim, dem ci géej gi ci 40 atam. Képp koo xam ne kii daje nga fekk les colonialistes, al mustaamiroon al francis, lu sa njàmbaar bari bari bari, lu sa kattan bari bari, lu sa doole bari bari, lu sa baatin bari bari, diir bu gàtt ngay ànd ak ñoom faatu. Damay faral di wax te di ko répété bu baax, di ci défier ku mën a doon, dama ni tubaab yi ñoo man yonent yi, tubaab yi ñoo man wàllu yi, kuy jàpp jaan doo faale jiit. Tubaab yi ñoo man yonent yi fuuf. Ñu dajeeg moom, jàpp ko ci 40 atam, ànd ak moom 8 weer dans les îles fantômes du Lagoué ci Gabon gii. Ku dem Gabon xam ne sëñ Tuubaa amul morom. Réew mi dafa am superficie te amul densité. Ca ba mu fay dem, réew ma dafa yaatu bu baax te nit ñi néew. Fu nañu bëcc bëccee ko fa, fu nañu las ko fa, lu nañu def ko fa. Waaye sëñ Tuubaa ànd ak ñoom, musta wonk, musta raf, musta daw. Nam meloon bañ koy jàpp rek na la meloon, na la mas a mel, nekk jekk ci seeni loxo. Moo tax mu ni: "Anabtu is waajahuni bil azalakumu warul tubul kullu lii misal masakini anni furade wa masne adbaru wa humu summun wa bukkumun wa umyun ka shayatini tanfihimu dahra an durri wa tansuruni bihim alayhim." Xoola ñaari damir yooyu, bihim alayhim wa fawqa soxli tu'tini. Gaynde gaynde la moom sëriñ bi. Wéet mosu koo teree xeex. Jamono mosu koo soppi, barab mosu koo soppi, circonstance mosu koo soppi.
Keroog bi mu dellusee ci géej gi, dane seex sëñ Gaawaan ni ko Mbàkke, mu ne ko dellusi naa, waaye bañu ma kenn ku topp samay tànk, musuma saalit fenn. Amul dara looy nettali ci mbiram rek ba jub ko dëpp, mbaa nga teggi mbaa nga tonni. Léppam lañ mën a nettali. Dafa wax ni sama saayir ak sama baatin lépp dëppoo. Li jàmmi na li jàmmi la na zahiri wa baatini bi taahiri yaa maahiyan kabairi bi jaahi wala mi ni sama kaw mel rek la sama biir mel. Mu dellu si, ñu jàppati ko yóbbu gànnaar, yóbbu ko fu ne, Nëgës, Sendoora, Sunt Muxsin, Jaraara, Xumaaga, fu ne ñu yóbbu ko fa ca naar yaak fóore ya. Moo tax daana wax ni yetti géej yi maa ci xuus ba jàll te aw mab jam-jam. Ñu ne ko gan a gan a gan, mu ni maa xuus ci Kajoor ba jàll te jeexuma, jeexaarloowuma. Maa xuus ci diingatub gànnaar ba jàll te masala jëmuma. Maa xuus ci xabalum tubaab yi, xabalum tubaab yi ba jàll, dellu si fii mel na ma meloon, jéggal leen. 75 la am ci kaw suuf ci lu ñu xam. Ci diir bu gàtt boobu mus sa am benn yoon moom boppam lu dul ci 30 at yi nga xam ni moom la dund ak baayam, ak 40 at bi mu sosee yoonu murit ba ni mu génnee àdduna, 35 années de détention yoo xam ni mi ngi ci loxoy tubaab yi. Ci diir boobu ci la def mbooleem jëfam yu bari yu limu yu ñuy lim. Fa kam jabarta kasiran, kam azalta azan, wa kam fadayta asiran saara yufdika, wa kam ulumin wa asrarin wa kam hikamin ba sastaxaali murin saara yufdika. Ci 35 at yooyu nga xam ci lañ ko tap jàpp, ci la fi am njabootam gu baax ji. Yàlla rek a mat a àndal. Mbooleem ñim jamonoonteel moom sëñ Tuubaa moo fi mujj àdduna, moo ci mujj am doom, moo ci moom la fi doomam mujj ci kaw suuf. Mboolem tous les chefs religieux contemporains de Cheikh Ahmad Bamba, moom Serigne Touba moo fi mujj àdduna ci ñim jamonoonteeloon ci kilifa yooyee. Moo fi moom la fi doomam mujj itam, sëñ Saliou Mbacké fi mujj. Ci mboolem doom yi ay matul muasirin Cheikh al Khadim yi ñi sëñ Touba jamonoonteel. Ci la seexal lu ëpp 600 góor ci li ñu xam. Ci la fi sanc daaroom yi, ci la fi taalif xasidaam yi, ci la fi tarbiya góoram yi, ci la fi sanc masaakiram yi, ci la fi mel nii mu mel. Kooku mooy koo xam ni mooy bu jafee rek. Ba nëgëni si it ku ne xam na ni moom faatuwul, dafa fatu. Ndax ku faatu foo yem fa la sa mbir di yem. Waaye sëñ Tuubaa ngi fi ànd ak ñëpp, jigéen ñëpp foofu, waaye mën na nekk te di ko tuddoo ba tam joti na fa, loxoom joti na fa. Kooku mooy Cheikhul Khadim. Kooku nag mooy waajur Cheikh Mahamadul Bachir, mi jur Cheikh Mahamadul Muntaxa mi nga xam ni moo woote bis bii nga xam ni man ci li ma fàttaliku, bi sama fàttaliku jote léegi, bis boo xam ne bii bisub xasida la moom. Dem nañ ci fu ne, dem nañ ci fu ne ci àdduna ci bisub xasida. Waaye bisub xasaayit boo xam ne bii kii borom Touba moo ko organisé, borom Touba fii fi Touba, loolu moom c'est une première. Yàlla nañ ci am ndam, mu am ci ndam. Te yaakaar naa ni incha allah lii daal histoire la boo xam ne bii jant bu fenk ci àdduna dana so, waaye bii jant daal moom yaakaar naa ni dootu so. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Fallou, ñu ngi lay santaat ba sëñ Bouchra, ñu ngi koy sant bu.